Ñu daje ak seen maam ju baax ja, Seydi Serigne Touba, mu jébbal leen Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Hadj Bécaye, combat bu bëri enjeu la ñuy waxtaanee. Bëgguma xóot torop ci yoon nuyoo bi quoi. Mais dama bëgg ñu dugg directement ci combat. Combat bu bëri enjeu la ñuy waxtaanee. Combat bu neex parce que ñaari ndaanaan yi koy bëre, comme yaa yow yaa ñu gën a xam seen parcours wala seen parcours waajur. Ci ku ci nekk ci njabootu làmb nga juddoo. Ki tëgg làmb ji juddoo ci njabootu làmb. Kon làmb ji ki ñu ko tuddee Hadj Mansour, kon làmb la lépp ci suñu biir.
Waaw, lépp ci làmb la.
Lépp ci biir làmb ji la.
Waaw.
Ñaari xale yi koy bëri nag, am na ay statistiques, wax nga ko, waa Azam ñoom ñoo ko def, mais balaa ñuy ñëw ci statistiques yi ak balaa ñu ciy ñëw. Dañuy ñëw Zano, ñu ngi ciy ñëw ci kanam tuuti, mais ñu ñëw ci ñaari mbër yi. Nga wax enjeu combat yi. Boy Niang ci défaite la jóge ak Modou Lo. Dafa bëgg a racheté wu ci digganteem ak Reug Reug pour dem dabu Sa Thiès mi nga xamante ne mooy roi des arènes te moom moo ko daanoon.
Waaw.
Wala Émile François.
Francky, ah.
Maanaam pour dem bokkaat fi niveau bi fi ci première classe bi.
Ah, mën na li nga wax it mën na ko wut ah.
Waaw.
Waaw.
Maanaam ci enjeu yi la ñuy ñëw ba tey.
Waaw.
Reug Reug, combat am bu mujj lutte avec frappe.
Moo daan Bombardier.
Moom moo daan Bombardier. Mais Sa Thiès mi nekk roi des arènes te Boy Niang daan ko
Mais attends, Bombardier sa Reug Reug ak Sa Thiès Jiitu.
Ak Sa Thiès Reug Reug bu njëkk. Non, Sa Thiès Reug Reug moo mujj.
Sa Thiès ah.
Sa Thiès Reug Reug moo mujj.
Sa Thiès Reug Reug moo mujj.
Moo mujj.
Moo mujj.
Kon Reug Reug moom it ci défaite la jóge.
Effectivement.
Ñoom ñaar ñëpp ci défaite la ñu jógee. Kii ki mu daan moo daan kii.
Reug Reug bëri waatu fi après sa défaite contre Sa Thiès.
Sa Thiès déedéet. Lutte avec frappe.
Non,
Bëre waatu fi de.
Ko fi, bëre waatu ko fi.
Waaw.
Bëre waatu ko fi, mu nekk enjeu yu bëri. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bëgg a am victoire pour dem dabu ji ci classe bi nga xamante ne nii foofu moom mooy position, parce que HBK xëccoo bi dafa metti.
Bëgg a yéeg ci
Ci kaw.
Waaw, xëccoo bi en Dafa serré.
Ci kaw dafa serré.
Dëgg la.
Mooy Babacar wax naan pyramide la quoi.
Waaw.
Pyramide bi léegi dafa dafa yaatu.
Suuf gi mën na yaatu mais kaw dafay
Dafa gën a taxaw.
Kaw bi dafa yaatu.
Plus waaw, xam nga plus ñuy yéeg muy gën a metti.
Waaw, muy gën a metti.
Plus muy gën a metti, mais HBK yi dafa war a am ñu fa nekk.
Am ñu fa toog quoi, wala am ñu dugg génn.
am ñu fa toog, am ñu wàccaat.
Waaw.
Parce que ci kaw noonu la war a demee léegi. Bu ñu seetloo HBK làmb ci kaw.
Mais ci kaw dañ ci daan yàgg.
Ci cinq lutteurs wala six ñoo daan nekk ci kaw.
Ci kaw, waaw, taxaw.
10 ans, 15 ans.
Téye làmb.
Léegi loolu du amati. Loolu day jeex ci làmb.
Kon d'accord nga ni roi des arènes dootul yàggati fenn.
Bu yàggatee fenn, kooku day fekk mu liggéey, def li Yékini def, sacrifice yi ñëw Yékini.
Et te ku mel ni Yékini pour mu amaat.
Du yomb.
Il faut que sacrifice amaat xale yi delluwaat.
Mais ki ko yor nag am na sens bu baax a baax.
Léegi nag HBK dañuy dem, xam na am na ay statistiques yoo xamante ne waa Azam benn kuréel la goo xamante ne ay ndaw lañu. Serigne Saliou Faye bokk ci ñoom. Ci Mansour Ba lañ tàmbalee Jàmbaar Production ci ay combat am. Ba tax ñu koy def chaque combat, amul promoteur benn, dañ koy def rek pour offrir ko les Sénégalais. Ñu félicité leen bu baax. Statistiques yi, Jano, bu dee mën nga ñu koo indil. Ñu dem ci parce que ñi ngi def statistiques yi HBK ci seen huit derniers combats.
Waaw, mi ngi noonu.
Ci huit derniers combats, statistique bi ñu ngi la ciy jox ci vitesse d'exécution. Ci ñoom ñaari champion yi, ñu ne Boy Niang vitesse d'exécution pour terrasser après avoir saisi. 18 secondes 8 tiers la, 18,8 secondes. Reug Reug vitesse d'exécution am 104 secondes. C'est-à-dire Reug Reug moom moo gën a lent, day jàpp benn bennal pour mën a jeexal.
Day dajale quoi.
Ko day dajale.
Day day.
Parce que noonu la def Elton, da koo dajale ba mu jeex.
Ñi mu daan ñëpp ba jongle leen.
Dafay dajale.
Loolu ci vitesse d'exécution bi la. Léegi bu ñu ñëwee ci défense bi, ci défense ñu ne Boy Niang 4 prises déjouées sur 6. Reug Reug 2 prises déjouées sur 3.
Deux.
C'est-à-dire ci côté prise déjouée yi, Reug Reug mooy jiitu. Parce que moom benn 2 sur 3 la, kay am 4 sur 2. Waaw, léegi nag 4 sur 6.
4 sur 6.
Léegi nag fii la ñuy njëkk a taxaw, ñu waxtaan ci vitesse d'exécution ak li nga xam mooy seen défense, après ñu dugg ci biir waxtaan bi.
Kooku Serigne Mbacke, ci yow laay ubbee foofu. Vitesse d'exécution ci ñaari mbër yi. Mu mel ni
Après avoir saisi. Mu ne bi nga xamee dem na ba jàppante am rek.
Ba jàppante am.
Vitesse d'exécution bi 18,8 pour Boy Niang. Parce que dafay xool, mooy ça veut dire combat am contre Sa Thiès. Bi xeex amee, bagaar am rek, mu ngi observer adversaire am. Bi mu ko déjoué, egg na ci ndigg li.
Reug Reug si Reug Reug si Bombardier la.
Mayu ko fu mu nooyee.
Loolu laa foog de.
Waaw, mayu ko fu mu nooyee. Léegi bu mu ko jàppee rek, da ko
Ak Reug Reug ci Bombardier la jógee.
Waaw.
Waaw.
Par rapport Waaw, ma ne par rapport ak Reug Reug nag, bu ñu xoolee combat am aussi bi muy ñëw, mooy ñaari combat de référence.
Ay ca waa sëñ Mbacke, waaw.
Ku ci nekk bi nga jëlee Sa Thiès, ni nga bëri moom ak ni nga ko daanee. Reug Reug, première action bi dafa dajale, xëcc taf, bëgg a jargandalu. Même action bi muy bëri moom la Sa Thiès di bëri, bëgg ko fa daan. Reug Reug, Sa Thiès rocceeku, surxal ko, mu def trois appuis. Mais bi ñu jógaatee tamit, waaw, mu def quatre appuis. Bi ñu jógaatee xeex juwaloo, Reug Reug def xeex boo xam ne normalul, mais Sa Thiès ñëw ak fugg.
Reug Reug juwaloo ko, déjoué, wàcc ci suuf, tibb ko, parce que Reug dafa am façon muy bëree, day teg deux pieds, tibb ko, continuer action bi. C'est-à-dire dafa moom moo gën a yeex. Loolu ñu aussi c'est la réalité ci biir ay action, parce que kii ni muy xoolee ndox dafa mën a calculer. Boy Niang dafa nekk stratégie ci biir bëree, ba pare day lire adversaire am, même booy xeex, même boo koy dóor, même buy dal mu ngi koy xool, te bu lay song aussi mu ngi xool, ba pare day automatique, day préparer songo, mooy bu ñëwee rek day ensonné kon ne bëri bi. Waaw, Reug Reug nag moom ensonné bëreem li si ëpp mooy nga jël si ko la ci la gën a garaaw si boo ko jël see.
Waaw.
Par rapport ak moom bu la jël see. Waaw, moom soo jàpp, en tout cas qualité yi mu yor mooy képp kuy bëre Reug Reug si Sénégal mu jàppante ak yow si ngeem, amul ku mënul daan.
Amul ku mën.
Amul ku mënul daan ci làmb, mu jàpp nga jàpp, amul ku mu ci mën a daan.
Mais pourtant ci jàpp nga jàpp ci la ko Sa Thiès daane.
Waaw, mais dama ne Reug Reug amul ku mënul daan, même bi ko Sa Thiès mën a daan tamit, boo xool benn site, ñaari site la.
Waaw.
Def naa ci commentaire, benn combat ñaari site am na ci.
Waaw.
Sa Thiès njëkk na ko daan ci, parce que njëkk naa ko wax, ma ne Sa Thiès bi ma xoolee
Mais Sa Thiès bi muy bëree deuxième chute bi sans conviction la ko bëree.
C'est-à-dire boobu Soo xoolee, waaw, sans conviction, mais aussi bëri na de.
Il faut accepter ça.
Parce que
Non, mais non, da doon bañ bañ noonu, da doon bañ bañ.
Loolu kenn waru ko boole ci analyse.
Oui.
Analyse bi fu combat bi jeexee.
Fi combat bi jeexee rek.
Non, bëri na moom, mais c'est-à-dire bëri na.
C'est-à-dire tey statistiques yi ñu la jox.
Waaw.
Ci victoire.
Jëlaale ci victoire bi lay yem.
Waaw, ci combat boobu moo tax.
Voilà, léegi combat boobu xam nga dafa am deux phases, yow deux phases yi ngay bëgg yow.
ñoom ñaar si combat yooyu
Analyser.
Deuxième phase bi.
Bokku ci.
Effectivement.
Non, deuxième phase bi bokku ci parce que deuxième phase bi Sa Thiès daf ko bëree sans conviction. Da doon bëree noonu rek, wutul sax daan. Daf doon bañ di bañ di bañ ba daanu. Mais parce que booba xam na ni moom am na victoire.
Ñaari coup de sifflet la moo leen boole, moo leen tàggat.
Voilà, Zal Saliou.
Waaw, El Hadj Bécaye, boo xoolee waaw, wàllu vitesse, waaw.
Ci wàllu vitesse la nu nekk Ci ñaari mbër yi.
Xam nga Boy Niang bari na ay combat am, moom day dam yi ci biir làmb. Day dam yi ci biir làmb, jéem la gëdd. Boo ñëwee day juyoog yow, song la. Mën naa ci ay combat yu bari. Moom ak kii nu mu tudd, Sa Kajoor.
Waaw.
Moom ak Pape Sène.
Moom ak Garga Mbossé.
Moom ak Garga Mbossé. Moom ak Sa Thiès bii nii.
Waaw.
Saa bu combat bi jaxasoo rek am na possibilité song la ak la fu sore, te bu song rek day jeex.
Waaw.
Reug Reug nag moom.
Te am na benn temps d'arrêt bu muy bëree. Saa bu ko defee am na action bu muy enchaîner contre Sa Thiès bi jaxasoo bi bëree tip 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 dafa ne nii.
Dafa génn.
Dafa génn taxaw di ay 2 secondes yooyu. Fekk sa matu sax 2 secondes, dafa taxaw rek.
Seconde rek.
Une seconde rek.
Fekk Sa Thiès ba dem romb ko. Mu jàpp ci ndigg li. Daan.
Boo xoolee Pape Sène dafa sànni ay coup rek.
Waaw.
Dafa wàcc rek tib ko. Parce que deful dara, dafa dal ci kawam daal.
Mais Contrairement ak Pape Sène, avant muy wàcc di ko tibb da ko arrêté ak benn droite.
Mais même Sa Thiès.
Da ko dóor arrêt de droite bi ba droite bi ba sa Pape Sène nga xalangu sax.
Analyse.
Mais moom mook Sa Thiès, Modou mook Sa Thiès. Sa Thiès jël na coup.
Waaw, ci biir jaxasoo bi.
Ci biir jaxasoo bi.
Waaw, jël na
Door na ko coup, waaw, arrêt. Door na ko arrêt bu dal.
Arrêt de droite am dafa
Looloo merloo Sa Thiès nag muy sànni coup.
Voilà, mu bëre bëre bu mu xamul.
Ci la rocceeku nag moom dem song ji ko quoi. Boo xoolee moom ak kii tamit noonu la, moom ak Sa Kajoor. Sa Kajoor da ko gëttal mu reculer reculer, Sa Kajoor sànni rek mu juyoo moom song. C'est que loolu la ko gën a gaawee. Kee nag day xeex di ut pour jàpp. Bu jàppee dafay am temps di la dajale ba mën la songale wala mu yëkkati la jéem la kot yooyu noonu. Moo tax seen bëre ñoom ñaar kee moo gën a gaaw action bi muy def quoi. Boo Boy Niang.
Boy Niang.
Waaw.
Mooy la gën a buur.
Au moins d'après analyse yi ma dégg, il faut ñu xam ne que Reug Reug ci diggante bi il s'est métamorphosé. Mooy am na lu mu gagné ci diggante bi ak l'MMA, mooy l'explosivité. Mooy ban Omar Kane Reug Reug la ñuy analyser nii actuellement. Mooy Omar Kane Reug Reug dafa am benn plus, mooy il est devenu un combattant. Te il fait partie l'un des meilleurs parce que il est le vice-champion du monde wala il a été un champion du monde. Tey dama ragal ni su ko Boy Niang di piège ba jàppale lii ma leen wax baax. Reug Reug ni ma ko gis mu comporté ak Boy Niang, explosivité lay indi. Man dama gëm loolu man.
Bu gëndee Boy Niang daan ko.
Te explosivité bi gënul ci moom parce que dafa am lu ko Boy Niang di wax lu mënul accepter. Mooy sa bopp neewu fi, nekkoo fi.
Ku ko koy wax.
Boy Niang.
Waaw.
Kaaw bi nga jël dafa yóbbu sa xel. Maanaam il faut.
Waaw, mais da koy wàññi.
Waaw, et puis âge Reug Reug mi xeex barki Dembo Ndiaye du ñëw la set rek làmb. Moo ci diggante bi l'apprentissage de la lutte est un peu court quoi, le délai est un peu court. Day ñëw indi li mu am.
Mooy li mu amoon ci bëre ak li mu jot a gagné ci MMA. Maintenant, ki muy bëre est un lutteur très lucide, mooy Boy Niang numéro 2. Mooy explosivité daanu ko. Boy Niang li ko mën a créer mooy li mu indi moom nga indi lu mel noonu. Boy Niang n'aime pas un lutteur qui l'attend. Bëggul mbër mu koy xaar.
Déedéet, bëggul.
Boo gisee bokk na ci li ko gën a juumloo contre Modou Lo. Moom Modou Lo dafa ñëw taxaw. Boy Niang Modou, waaw, ku koy attaqué la bëgg.
Moom ku koy attaqué la bëgg.
Boo koy attaqué, quelle que soit nature d'attaque bi nga yor, Boy Niang mën na déjouer say plans. Dóor le coup, daan la. Man, je suivi son combat contre Gouye Gui, Demba Diop. Je suivi son combat contre Garga Mbossé. Maanaam da ngay gis que mbër mu am intelligence, c'est par rapport. Jëlal bi muy bëri ak Tapha Tine. Le système de Tapha Tine dafa simultané ak moom li mu indi. Mooy dafa ñëw taxaw xaar Tapha tàllal ko droite bi, fàtte aile gauche bi taxaw. Combat ba pour mu lijjanti ko problème la. Jëlal beneen défenseur bu mel Lac de Guiers numéro 2. Donc la lay wane mooy que Boy Niang n'aime pas jàkkaarloog mbër muy xaar.
Mu koy xaar.
Maintenant fi mu bëgg jëm, ñun ñëpp xam nañ ko ah. Le combat de Boy Niang 2 Émile François Gomis était presque ficelé. Daje nañ fi ci ay panel, ñoom ñaar xëppante xëppante asib. Maintenant.
Kon ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na lu lay xaar.
Si.
En cas de victoire.
Si, xamul la.
Franc wala Sa Thiès rek.
Déet, Sa Thiès sax mu ngi ci combat. Boy Niang ne va pas attendre ba jusqu'à l'infini. Un Franc wa ngi fii nekk sous la position de Jàmbaar. Boy Niang nekkul sur l'emprise de Albourakh. Donc le combat Boy Niang Franc en cas de victoire est très possible. Benn bi ci des mooy le combat Oumar Kane Reug Reug Franc moo nar a indi problème en cas de victoire. Ak laaj ma lu tax ba ma xool.
Waaw, yow laay dégg.
Laaj ma lu tax ma Omar Kane Reug Reug dafa yore avance Albourakh contre Ama Baldé.
Lu tax, lu tax?
Waaw, ok, loolu yow coow la, yow ak moom ay pour yow.
Non, dama xam ni le 8, Mamadou Mbaye, le 8. Coow li dina ne kur mais.
Parce que le 8 Albourakh day taxaw.
Ah mais Albourakh day taxaw, jàmbaar dafay taxaw. Tey jàmbaar Boy Niang am ndam, ah lu yomb lay doon ci ñoom.
Bu dee Boy Niang moo daan. Jàmbaar féex na.
Boy Niang toog na fii ne mos naa. Am na lu ma mos.
Si waay.
Sama diggante ak Francky. Mais en cas de victoire d'Omar Kane Reug Reug là, Poutine day taxaw.
Mais Boy Niang, victoire ak défaite yëpp war koo mën a tere bëre Franc.
Je ne pense pas que Francky ci dynamique bii mu nekk, combat bi ko gën a ñor sax bu ko mënoon am dëgg mooy digganteem ak Omar Kane Reug Reug.
Waa kër.
Omar Kane Reug Reug, ndax Reug Reug da ko ne daan naa la 42 fois ci armel rek la ma la daanul.
Ay mais loolu la.
Non, Franc benn ennemi juré la am ci làmb muy Reug Reug bu jàng.
Muy Reug Reug, ah ouais.
Waay. Maintenant nag ñoom ñaar ku ci nekk da ngay jouer benn carte bu am doole.
Doole.
Ci sa carrière. L'absence de Omar Kane Reug Reug, li muy justifié dafa bëri. Boy Niang moo gën a nekk ci làmb ji, Boy Niang moo gën a préparé. Reug Reug Anatolie la doon préparé, di préparé Boy Niang. Boy Niang benn adversaire la amoon di ko préparé, mooy Omar Kane Reug Reug.
Foofu sax laay dugale Babacar. Mooy que est-ce que Reug Reug forme bi mu MMA, parce que wàññi ko fi, changé fi dina jafe ndax mën naa bëre, parce que dafa mel ni ci MMA bi xaw na jël poids wala wàññi na. Dafa wàññi. Wàññi boobu est-ce que arrangé na ko ci bëri?
C'est-à-dire question bu nga posé léegi dafa laal ci explosivité. Parce que gars yi souvent dañuy analyser te duñu xool état de forme mbër bi. Parce que am na nooy mel doo am explosivité. Am na nooy mel nag am ko. Tey Omar Kane Reug Reug su fekkee ni lu mu entraîné MMA, ñëw na dem defi contact rek.
Waaw, bañ a laal leneen.
Mun na am explosivité.
Waay.
Est-ce que kii Yaa ngi may
waay waay. Je te suis, waay.
Mais fekkee ni Boy Niang ak statistiques yi ñu am, ba pare gis ko muy bëre. Su fekkee ni kon état de forme am en fait, ba léegi mu ngi koy contrôler.
Ñu ngi koy contrôler.
Ah, explosivité moom mooy nekk au-dessus de Reug Reug. Reug Reug dafay traîner. En fait lu mu jëlee ci lutte simple. Ci lutte simple.
Ci lutte simple.
Waaw.
Loolu da koy traîner, alors que phase de réflexion boobu, ah, phase d'attente boobu amul ci làmb bëre dóor.
Waaw, amu ci.
Amul ci bëre dóor.
Amu ci.
Maintenant ñoom ñaar nag léegi Il faut que ñu xool tey, xaw ma ndax def nañ seen shooting ou pas.
Bëre dóor day dem.
Boo ñaar shooting am génn na.
Waaw. Suñ defee seen shooting, nga xool leen ku nekk par rapport ak maasam, ci ngay gën a mën a confirmer les statistiques, xool ndax explosivité bi waa ji